Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñëpp mbokk yi, ñu ngi leen nuyaat bu baax a baax. Kenn ku ci nekk rek foo mën a ne, ñu ngi lay ziyaara, di jël suñu loxo daal di la ko jabb, daal di lay ziyaar bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante, di nuyu nag kilifa diine, kilifa aada, di nuyu nag suñu xalif général yëpp, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Këri diine yëpp ñu ngi leen di ziyaara, di am mbégte bu baax a baax nag ci safoo ak faale gi ngeen ñu def ak tiitaroo leen. Tey nag ñëwaat nañu fii ci Somo TV, ànd ak yéen ci émission bu mag bi nga xam ni li ci diaspora. Li ci diaspora nag, dama naan nag namoon nañ leen, ndax wax dëgg Yàlla yéen a ngi ko doon laaj, waaye itam nag yittey jamono day fekk rek ñu nekkaatoon ci yeneen i liggéey, loolu moo tax. Mais ñu ngi leen di am kontaante bu baax a baax, di leen bëggee, di nuyu nag képp koo xamante ni rek yaa ngi tëdd ci lalu hôpital yi, ñu ngi lay seet, di la wax ni nag Yàlla na leen Yàlla yëkkati, delloowaat leen seen sago bu baax a baax a baax. Di ñaanal it ñi nga xam ne ñoo génn àddina, Yàlla sunu Borom Yàlla na yeesal njëggal ci seen yërmande ci seen kaw ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal, di jaale itam ki nga xam ne nag mooy famille Thione Seck yépp, di ko ñaanal sunu Borom Yàlla na gol dollee yeesal yërmande ci kawam ak njabootam. Sunu yaay jaaga, ñu ngi koy jaal sénégalais yépp, di ko jaal Waly Ballago Seck, di ko jaale bu baax a baax, Yàlla suuf sedd ci kawam, am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax a baax. Ñu ngi ziyaara ñépp, di ñaanal jàmm réew mi yépp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla sotti yërmande ci réew mi, ndax nag réew mi jaxasoo na, ndax fi mu toll nii dama naan lépp lu mu daloon rek nanu yokkaat dal gi, te xam ni àddina dara yàggul, dara yàggul. Ba tax na ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax. Waaye nag bu ñu demee itam dañuy nuyu suñuy waajur, daal di leen ziyaar, ñaanal leen, di leen ñaanal gudd fan ak wér, ak mbokk Somo TV yëpp. Di nuyu Somo nag, Seex Somo, ñu ngi koy ziyaar bu baax ak soxnaam ak képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy suivre. Xam naa nag ñu daal di xuus rek dugg ci waxtaan bi, ndax tey waxtaan bi li ma naan dama daan feggoo ak Mamadou Pène, feggoo ak ki nga xamante ni moom Mama Gueye, waaye ñoom itam danoo demaat ci beneen liggéey rek. Mama Gueye ci la ne, Modou Pène dafa xaw a tawat rek, waaye Yàlla ko Yàlla wéral, Yàlla may ko gudd fan bu baax a baax ak wér, ba mu ñëwaat toog sama wet ñuy pelloo. Macha Allah. Tey nag dañu ñëw ci thème bu am solo. Thème bi ñu ñëw, mbokk yi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, waajur yi nañu bàyyi xel bu baax a baax, ndax réew mi dafa jaxasoo, rey bari na, ànd ak sa nawle, liggéeyandoo ak sa nawle, ah, jékki-jékki na ko tekkit ren di tekki suuf. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dama naan balaa bi wàcc, Yàlla na ko Yàlla nag jël ndaa di koy sànni ca sën ba, ndax lii kenn xamu ko, kenn xamu ko, doy na waa réew mi jaxasoo na. Xale yi nga xam ni waajur yi jur sa doom sonn ci moom, nga jékki-jékki ñu ne tekkit sa bopp loosu doom teg fee, wala ñu rey sa doom, wala ñu liggéeyante bi bari. Tey daal dinañ dugg ci point yoo xamante ni yu am solo la, dinañ ci dugg bu baax a baax, nañ ci bàyyi xel. Àddina dara yàggul, dara yàggul, ndax lépp loo gis day jeex, jeexantal bi na rafet, ndax nettali boo moo tax. Waaye maa ngi jaale sama yaay ji nga xam ne démb la fi jóge, muy Ajaratu Jaara Caw bu sam-sam. Ñu ngi koy ziar, ñu ngi ziar njabootam, di ko jaal mbokkami, di ko jaal ay doomam ak ay soppeem. Macha Allah, ku bëggoon soxna Jaaratulaay, macha Allah. Ñu nekkaat ci weeru rajab, defe naa ni xel dal na itam. Ñu ngi ñaan ci barkib sëñ Fàllu mi nga xam ne mooy borom ndindi, borom ndindi, macha Allah. Fàllu Awa Buso mi ci jal bi, Fàllu Awa Buso mi nga xam ne bi mu demee ba léegi ku ne barkib sëñ Fàllu sa lépp baax. Kon Mbàkke, Yàlla nga baaxal xol yi, Yàlla nga baaxal it jamono ji fi mu toll, ndax ku leen ñaanit ngeen may ko de. Kon Yàlla ngeen ñu defaral réew mi, ndax réew mi laaj nag defar, te Yàlla na ko sunu Boroom def ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu daal di kontaan nag ci waa diaspora. Diaspora, damay wax li ñuy waxtaanee, li tax ñu ne diaspora. Tey jii ndaw réewam day dem bàyyi réewam dem bitim réew di fa liggéey. Amaana réseaux sociaux yi ci lay toog di suivre, di xool li koy neex, ndax dañ daan toog fii daa di leen kontaane, daa di leen bégal. Bu ñu tegee ba mu yàgg, ñu daal leen nag dugalal nag way woo xam ni sax dina leen seddal seen xol, ñu firi leen si enjoy seen life ba tey day mën a ne. Donc nag ñu ñaanal leen, kontaane leen, di leen wax fa ngeen ne, njaboot gi ngeen fi bàyyi, saa su ne ñu ngi leen di ñaanal. Te nag njaboot gi itam na ñuy ñaanal seen borom kër yi, na ñuy ñaanal seen borom kër yi, nañuy ñaanal seen soxna yi, ndax jamono metti na de, jamono metti na. Waaye itam ñu ñëwaat tam ci sëy yi, ndax yow ki nekk ci sëyam yéene woo ko ko, yaa nga naan Yàlla na tas, Yàlla na nàngam, dangay takk sa jabar bàyyi ko Sénégal, Sa njaboot nga defee ne ñu ngi koy teel, ñu ngi lay teel sa njaboot, teewaluñ la sa njaboot. Buñ doon bax sax bàyyi, waaye dañuy sol seen dàll dugg ci sëriñ si yàqal la. Amaana ka ngay liggéey ngir mu jóge sa kër, su fa jógee, est-ce que wallaay da ngay defar, da ngay defar, waaye yaa ngi yàq. Ndax suñu boroom li mu denc nit eggagu fa ba di ko gis. Ndax damay wax rek li nga xam ne Cheikh Sémou def na ci documentaire bu am solo, macha Allah. Xam naa ci kanam dinañ ci ñëw, loolu moom ci kanam dinañ ci ñëw, ci yàqante. Ay xarit yuy ànd dañoo mën a gën a yàqante, ndax diw yaa ngi may raw, déedéet duma raw. Ñun ban réew lañu nekk? Sénégal. Nañu bàyyiwaat xel yi bu baax a baax a baax, bàyyi xel, ndax àddina dara yàggul. Ndax dangay nekkandoog nit fii sax mu ñëw bitim réew, jikko ju amul woon foofu dinañ ko fa jéem a def. Waaye ñooñu sax nag mature nañu de, tubaab yi ñoom amuñu problème boobu, waaye ñun sénégalais yi ñoo am problème. Ñun sénégalais yi ñun ñoo am problème. Waaye nañu rafetal nekk nii. Li ci diaspora, dañu woo diaspora bi yépp, bépp loo xamante nii rek yéen a ngi koy dund, wala yéen a ngi ko fay dox, wala yéen a ngi ko fay am. Am nañ ñoo xam ni ñoo nga diaspora te ñu ngi ci saa su nekk. Nday Ami Aan maa ngi koy nuyu, à passage maa ngi koy nuyu bu baax, moom itam mi ngi Italie, di ko jaalee itam Pape Aan, sama doomu turandoo la, mi ngi gaañu barki démb rek, yàggul. Yàlla ko Yàlla yërëm ak ñam fa fekk. Di ko jaale Nday Ami Aan, ndax nag mi ngi diaspora waaye mi ngi ñuy jàppale ci suñu liggéey fii, macha Allah. Ndey Jàllo Maroc, macha Allah, moom itam mi ngi ci Somo TV, du ñu jàppale ci biir Maroc. Di nuyu Daouda Sakho Espagne, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi bitim réew, macha Allah, ñu ngi lay ziar, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy jàppale. Di wax direct yi nag dina commencer incha Allah bientôt, di ngeen gisaat lu bees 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 tàkk, ndax dañ naan nag mënul ñàkk, faaw ñu waxtaanee li xew ci réew mi. Yow yaa ngi liggéeyandoog nit, gis nañ li xew seeraas, ànd ak nit ki mu daal di jëndum xar di defar, nga jékki-jékki ñëw ne ko tekk fit rendi. Waaw, ban réew la ñu nekk? Yow ñu tëj la, buñ defoon la am màq, ku rey ñu rey la. Wallaahi dama naan rey dina jeex ci réew mi, rey dina jeex ci réew mi, te loolu war nañ ci taxaw. Ku rey nit ne ko tekket rendi, war nañ laa mën a ne tekket rendi, ñépp yam ci. Ñu ngi jaale ki nga xam ni moom la ñu rey, di jaale njabootam, ay soxnaam, njabootam ñi nga xam ne yaakaaroon nañ seen baay, ñu ngi leen koy jaal. Waaye itam xal doomu jàmbur yi nga xam ne ay tut tànk yu xamagul dara ci àddina, nga jël leen dugal leen ci oto, dem dagg seen bopp, dagg seen awra, rey leen. Ñun ban réew la ñu nekk? Man xawma ko, buñ ko xamee rek nañu ko wax. Ban réew la ñu nekk? Question yoo xam ne dañ koy posé nag, teg ko ci askan bi ñu jàllale ko. Donc ñu demaat ci li nga xam ni ñëw góor jabaru jàmbur rek nga teg bët, xooloo kenn lu dul jabaru jàmbur. Xanaa nit nag bu demee ba am borom kër, wallaahi bàyyi ko ak borom këram, waaye dinañ la convaincre, dinañ la nax, ndax ki ñàkk dépasse boo ko woowee may ko dépasse say may ko dépasse ginnaaw suba, boo ko woowee ci yenn yi amaana du ko neex, waaye dina la ci wuyu. Mais ñun góor ñi nga xamante ni ñooy suñuy borom kër, nañu conscience ci loolu, ñu jàppale soxna yi, ndax ñit gis na am na jëkkër, nga gis ko ci bonne condition, nga topp ko, topp ko, topp ko, topp ko, créer ko sax loo xam ne def ko, tante sa piège dugal ko ci, nga weer ko, yàqal ko sëyam. Defe na nga yow, defe nga ni moom nga yàq, waaye wallaahi Yàlla am na, suñu borom am na de, suñu borom ak a am. Nañu bàyyi xel ci loolu, ndax itam nag àddina dara yàggul, àddina dara yàggul de, ndax li ngay def sa ay rakku jàmbur dinañ ko def sa rakk wala ñu def ko sa jabar. Li ngay def jabaru jàmbur mën nañ ko def sa jabar, ndax bul bi day tourné. Kon nañ rafetal nekk ni fii nag ci Somo TV. Li ma naan waxtaan yépp day ñëw, waxtaanu sëy, macha Allah, conseiller dina ñëw, dinañ leen jàppale ci waxtaan ak yéen, woote en direct am na, ndax incha Allah taxawaay boobu rek ci lañ taxaw. Mais environnement léegi dañ doon wax environnement, Mais nit ñi ñoo war a environner sax seen bopp ndax amul. Nit ñi ñoo war a saytu seen bopp ndax amatul. Ndax xel yi ñoo dem ba nekk xelu jën ndax problème. Mais problème bu amee, da nga dellusiwaat ci suñu boroom, da nga dellu ci suñu boroom. Boo delloo ci suñu boroom, nga ñaan ko, ak noo mën a mel, suñu boroom dina la suturaal. Ndax nit di nga def ay bàkkaar de, di nga tooñ de, waaye boo jéggaloo suñu boroom, suñu boroom jéggal la. Nga jéggalu tam lu wér ci sa xol bii, barki yonent bi, suñu boroom jéggal la. Ndax tooñ bu ne am na nag, ndax itam léeg-léeg nit juum nag, njuumte gi kenn xamul la ko cay dugal. Waaye yéen góor ñi itam ngeen bàyyi seen xel, gërëm jigéen, jàppale jigéen. Ndax tey 10,000 yi ngay may ku jigéen kii te nga xam ni dafa am boroom këram, nga daal di ko cay sàkku bànneex ba nga cay am une minute, mën na laa yàqal nag àddina ak alaaxira, wallaahi azim. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax ci nekkin yi, am na solo. Di wax ni nag Somo TV, li may wax saa su ne rek, day ñëw ci yu am solo. Incha Allah dañuy def nag plateau yi dina dooraat, waaye dañu ñëw rek pour waxtaan ak yéen actualité li nga xam ni moo am ci réew mi. Ndax fan yii defe naa ni gis nga ko, audio yaa ngi circulé, jël cag-cag bu jàpp xale, jël këf xale def ci sa cag-cag, jël jox borom 4x4, kooka dem def naka sudul noonu. Waaye yow 10,000 yi ñu lay jox, 20,000 yi nga lay jox, est-ce que xam nga ne tey jii àq bay am kooku di ko def, yéen ñaara ko séddoo, yow sax yaa ciy ëppale yow mi ko def. Nañu xoolaat, nañu xoolaat nekkin yi, nañu xoolaat def-def yi. Àddina amul solo de, rafetal ci nag da cee baax. Ñu ngi nuyu nag jee asu sare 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 maabo, gëj nañ laa nuyu, gëj nañ laa dégg parce que abonné nga ci Somo TV. Donc di la ziar, di wax nag daara yi nga xam ni yaa ngi ciy dugal sa loxo yi, di ci jàpp, di jàpp ci réew mi, Yàlla dina la ko fay de, du hasard de. Kuy def lu baax, fay bi dina ñëw incha Allah. Mamadou Pène da koy wax saa su nekk, comme mooy suñu naw la ñu daan jox jàkkaarloog moom, Yàlla dogal mu xaw a tawat, ñu ngi koy ñaanalaat comme bu baax a baax wér ak gudd fan. Waaye itam mënuñu ñàkk bañ a tudd la, ndax nit ku baax nga. Amaana nag xëy na jëfle teewuñu jëfle goo ak Somo TV, waaye dañ lay ñaanal ndax daara ya nga xam ni yaa ngi koy tàbbal ci réew mi, di ci jàppale ay doomu aadama. Kon nag di ñaanal ñëpp, di wax ni nanu delloo si waat xel yi. Élection yi nga xam ne ñu ngi ci doon dem, ñëpp doon ko préparé, Yàlla dogal ni mu ko dogalee. Ay waay ngal la, bu kenn génn, bu kenn taal, bu kenn xeex, ndax réew mi réewu jàmm la. Yàlla sunu borom mooy fay, te patt ak organiser dafay am solo. Kon Yàlla na nu Yàlla jàppale, Yàlla defal nu sutura ak xéewal. Ñaanalaat Waly Ballago Seck, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, Yàlla jàppale ko, Yàlla defal ko jàmm. Ndax jàmmi Sénégal mooy sunu jàmm, jàmmi diaspora mooy sunu jàmm, macha Allah. Mu nekk nag lu am solo nag, macha Allah, macha Allah. Donc ziar nañu bu baax a baax a baax mbokk Somo TV yépp, képp koo xamante ni yaa ngi koy suivre, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak xéewal, di leen ziara, di am mbégte ci yéen ak kontaante, di ñaanal réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm. Nanu yéenante jàmm, nan rafetal xol yi, ndax loolu mooy tax ñu egg fi ñu war a egg. Xam naa nag, xam naa ni dinañ bàyyi itam, macha Allah, bu ñu demee rési Somo TV am na loo xam ni mi ngi koy ñëw léegi, daal di koy dugal ci waxtaan bu am solo ci réew mi nag, ci jëf yu ñaaw yi, ci naka sudul noonu, ci njaboot gu sew gi liñ leen di def mu metti lool. Waxtaan wi nanu bàyyi Somo TV, ñëwal ma rési, incha Allah, nga dégtal ko askan bi, ñu daal di koy déglu, macha Allah.
Alors donc nag tey waxtaan bi day nekk ci actualité jamono fi mu toll. Mbokk yi, dëkk bi fi mu toll ni ñëpp ci xottu nen la ñuy toog. Waxoon naa ko fi daaw, dinaa ko doggali war ren. Bi paa dañu xëy gontu ci xale yu tuuti yi nga xam ni fett guñu sax si nen, ñu leen di faagaagal. Ndax lan? Dërëm.
Tax nga jël xale bu ndaw yóbbu ko, dagg boppam, def ko ay affaire ngir lan? Dërëm. Lan moo ko jar? Lu ko fi jar? Mais boo reyee xale bi, sa doom nga rey. Soo reyee mag mi, sa mag nga rey. Bañ nañ ba ne doom sa doom la, rakk sa rakk la, mag sa mag la. Kon fii ñu toll nii, war nañu xoolaat suñu bopp, ñun doomu aadama yi, rawatina ñun waa Sénégal, ñun ñi nga xam ni tey ñoo yeewoo Sénégal, di gis ay ñaawteef, di dund ay ñaawteef, di sax def ay ñaawteef, te defe naa ne dara jaru ko. Kon delloo si leen seen xel, delloo si leen seen xel. Imagineel tey nga gis xale bu ndaw muy dem, nga woo ko, otal ko, neexal ko, def ko nan, jël ko dugal ko ci oto, def ko nan, yóbbu ko dem jaay ko. Ndax lan? Xaalis. Alors ñu fay la xaalis. Attention, attention, ñu jox la xaalis, nga jël xaalis bi lekk ko. Bis penc ngi ñëw te dinga ko layoo. Ngay layoo bis penc: jaayoon naa doomu jaamur, reyoon naa doomu jaamur, jaayoon naa bopp doomu jaamur. Ndax lan? Ay millions. Dem leen ngeen liggéey, dem leen ngeen liggéey. Nañu bàyyi teel ñu ne damm na. Li ëpp solo mooy liggéey, li ëpp solo mooy jubal. Réew mi xamatuma lan lay ndiru. Waxoon naa ko fi daaw, Yàlla may na ma fekkaat ko ren, dama leen koy waxaat. Lu fi jar yenn yi? Lu ko fi jar? Nit am doomam ak soxnaam ci farata ak sunna Muhammad, di ko tette ci biiram, di ko tette ci biiram ba mu màgg, mu koy tette, di ko tette, di ko tette, sonn ci ba mu am benn âge. Yow nga jóge fële ñëw ne ko coppet, jël yóbbu, jël xolam, mbaa nga jël boppam, mbaa nga jël baaraamam, mbaa nga jël tànkam, mbaa sax nga rey ko. Delloo si leen seen xel, delloo si leen seen xel. Budul fii ci suuf, bis penc ku nekk dina jóg, ñu fëgg la ne lan nga doon jëf, nga weddi, ñu génne lépp teg. Waaw, ñu génne yow yaa reyoon diw ci sa bëgg-bëggu àdduna. Ñu génne ñu ne yaa liggéeyoon diw mu dee ci sa bëgg-bëggu àdduna. Ñu génne yow yaa tëddee woon jabaru jaambur ci sa bëgg-bëggu àdduna. Ñu génne yow yaa posone woon doomu jaambur ngir sa lan? Bëgg-bëggu àdduna. Ndax lan? Dërëm. Dem leen liggéey. Xam ngeen ni fii ñu ñëw ñun waa Somo TV, avant ñu yegg si sonn nañ trop, ndax yoon wi metti na, waaye lu ko indi liggéey. Mën ngaa nag forcer nag Yàlla suñu borom, forcer ko, waaw, da nga koy forcer mu may la. Am na, da ngay forcer Yàlla suñu borom mu may la. Non, du la may sax laay wax, astafurlaa. Da nga koy forcer mu bàyyi la ak lu la neex, nga dem def say mbir, def say kolo kolo, def say franc-maçon, say yenn yenn, say yenn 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 yenn, pour am lan? Dërëm. Non, day naa day maandu. Yàlla noppi na bu yàgg. Yàlla ba mu la sàkkee, di la tette nga nekk liir, di la tette nga dem mën a raam, di la tette ba nga jóg taxaw, di la tette ba nga dem ba xam as tuut, ba tey mi ngi lay tette nga dem ba nag léegi nag majeur nag am xel, mu daal di débranché wu ndànk ne la nag sam waa ji, nga ne ko waaw, mu la demal ak sa xel. Waaw, kon demal ak sa mayen yow. Fii lu fi waaye def moo ko tey. Fall, nañu bàyyi Yàlla moo dogal. Dinaa ko waxaat, Yàlla day dogal, aha, waaye am na yoo xam ne Yàlla du ko dogal. Ñun jaam yi ñoo koy dogalal suñu bopp, parce que Yàlla daf la seetaan ne la nag xoola, may naa la xel, may naa la xol, may naa la xalaat, demal ak utiliser loolu. Waaw, léegi yow nga bàyyi fi loolu ba pare nga ne Yàlla la. Lu ne la ñuy def, lu ne la ñuy def. Am na ñoo xam ne jabaru jaamur rek moo leen saf. Waaw, am na ñoo xam ne alalu jaamur rek moo leen neex. Am na ñoo xam ne tas sëy rek moo leen neex. Am na ñoo xam ne deretu nit doomu aadama rek moo leen neex. Am na ñoo xam ne foo xool ñaar ñuy ànd ñu tàggaleen rek, lu rek moo leen neex. Waaye it am na ñoo xam ne nii julli rek moo leen neex, ak def lu baax, ak def lu sell, ak def lu yiw. Ana ñooñu? Delloo si leen seen xel. Fi may tëjee nag mooy fi jamono toll ci élection yi nga xam ne ni ci lañ jëm. Ñu ngi ut président bu ñu teg ci suñu réew mi. Nañ ko xoolaat bu baax, nañ ko xoolaat bu baax. Bare nañu ñu déposé ne dañ bëgg nekk président, waaye kan lay doon man xawma, Yàlla moo xam. Waaye nañu xool ki ñuy teg ci suñu réew mi. Su ko defee bu ëllëgee li ngeen bëgg yëpp da ngeen koy am. Ndax ku ne fal nañ ko fi, te pourtant ñoo koy fal, mais buñ demee ba ci biir ne way kii baaxul, kii néewul, kii néewul, jikko yee bon. Mën na bañ a nekk ci président yi de, waaye ñun suñu biir. Tey su ma nee man Somo damaa bëgg Marwa mi ba pare bëgguma ko en fond du dem. Ku ne mën naa nekk président, ku ne mën naa nekk président. Baba Sarr sax mën naa nekk président. Waaw, parce que jombul kenn. Waaye ñun suñu xol ñooy bañ ne diw du nekk président, diw mooy nekk président, di ko forcer, di ko xëccoo, di ko reyante. Après lan la ñuy jural? Rey suñuy doom, rey suñuy yaay, rey suñuy papa, yàq suñu koom-koom. Lii lu ko dàq? Fall, xool image yi, picc rek ngay dégg ñuy wax. Ndakaaru noonu la waroon a mel, waaye yàq nañ ko ba commencé sax yàq fii ci biir ci dëkk village yi nga xam ni fi la ñuy ñëw. Ñun dañuy am envie di ñëw ci dëkk yi di wax pour Yàlla suñu borom di ñu dégg te di ñu dimbali. Dëgg la, fu ñu nekk Yàlla dinañu dégg, waaye pour yërmande bi gën a gën a gën a ñëw. Kon mbokk yi, maa ngi leen di nuyu encore, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay ak i seen yéeguwaay, di sant ñëpp, di béggee ñëpp, di leen wax rek ndànk-ndànk nañu sàmm xale yi, nañu sàmm réew mi, nañu sàmm suñu bopp, tey sàmm suñu xol te yéenante lu baax. Kon mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu. Tey lii lañ leen indiloon, di leen wax nag xam naa peut-être demain mën ngeen gisaat yeneen élément, waaye tey lii lañ leen indiloon. Ñu ngi sant képp nga xam ne ni yaa ngi yeewoo Sénégal, di yeewoo aussi bitim réew, di ñaanal ñëpp Yàlla, Yàlla bàyyi leen fi. Élection yi nga xam ne ci la ñu jëm si, Yàlla eggale ñu si jàmm. Bu fekkee day am, ñu dugg ci jàmm, eggale si jàmm. Jëm si Yàlla si Thione Seck, Yàlla Yàlla xare ko àjjana. Soxnaam soo su jógee fi, yàlla na Yàlla xare ko àjjana moom it. Ñuy samay xarit, yàlla na Yàlla xare leen àjjana. Ki nga xam ne mooy soxna Bugaan moom it di sama xarit, yàlla na Yàlla xare ko àjjana te bàyyi ñu fi ba si kanam, ñu gën a yokk suñu jaamu Yàlla. Maa ngi sant ñëpp, rawatina samay ñaari waajur bi Suuxa Sarr, Alaaji Góora Sarr, yàlla na Yàlla xare leen àjjana, di xare àjjana waaye di dawlu yëpp. Dëkk bi nga xam ne fi lañ ñëw tamit, yàlla na Yàlla xare àjjana waaye dawlu yi nga xam ne ñoo fi dawlu. Te dégg naa dëkk bi mag ñu baax ñoo fi tëdd. Delloo si leen seen xel. Kon mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu. Di sant sama caméraman bi nga xam ne moom laa àndal muy Fall. Bég nañu, kontaan nañ ci image yi. Kon peace and love.
Waaw, gis ngeen ko, ñoo ko gisandoo. Defe naa ni lii ñu seetaan tey ji, Somo def ko, mu nekk nag lu daw yaram, mu nekk lu am solo, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, li ma naan xol tooy na, yaram daw na, yaram daw na. Ndax nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax, nañu bàyyi xel. Ndax nag wax dëgg Yàlla mënut a ñàkk. Waa nag jigéen ñi nga xamante ni sunu borom li mu sànn, li mu sàq ci ay jigéen ak noo bari. Xale yi bari nanu, jeexuñu, jigéen ñi jeexuñu, waaye yow jabaru jàmbur rekk la saf, jabaru jàmbur rekk la neex. Lan mooy problème bi? Nanu bàyyi xale yi sëy, nanu bàyyi jigéen ñi sëy.
Parce que di nga gis nit mu nekk ci sëyam, nekk ci bonne condition, nga fexe ba jëlee ko fa. Nan nga ko fay jëlee? Xemmem nga ko rek, naa fexe ba yàq ko. Dala koy jaral sax ngay def sax say bali, say débat yépp ngir jabaru jàmbur. Non, lii am na. Nga luwe sa oto daal di koy ñëw, lu ne sax dala koy jaral. Vice la, vice la. Léeg-léeg nga daal ne ko man de dama laa gis sa sëy bu rafet wala sa nàngam, moo tax ma daal la de vraiment yow jar ngaa jàppale, yëkkati jabaru jàmbur, jël pariru or may ko. Wala nga luyee oto daal ne ko moom kay foo soxla sax mu yóbbu la fa ndax sa sëy bu rafet. Sëy bu rafet bi xooloo ko de, sa bëgg-bëgg ngay xool ak tamit am xemmeem ko. Nañu bàyyi xel ci loolu. Yaram dafa daw. Lii ñu seetaan tey, ku ko seetaan sa yaram dafay daw, te loo xam ni lu am la. Jabaru jàmbur dalay jaral nga dugg sa oto di xaar ba muy dem marché nga koy topp. Am na, c'est vrai, am na. Léeg-léeg nit xaar ba xam heure ba nit ka di génn, nga taal sa oto. Léeg-léeg nga korne ko ci yoon bi, ne ko yéegal ma yóbbaale la, nga mu ne la a baax na, nga ne ko waaye yéegal mat ñu dem. Ah, góorgóorlu li ngay góorgóorlu daf maa neex, moo tax ma bëgg ñu fasante kóllëre. Problème boo am wax ma. Ah, c'est vrai, am na. Ñun gis naa lool. Moo tax tey bi Sémou defee lii, macha Allah, reportage bu am solo bi nga xam ne lim ci tënk dafa bari. Nga yóbbu ko marché, nit gis ko ñëw ne diw de moo koy yóbbu. Nga xëyati def noonu, nga yëkkati 50 000 ak fi réew mi toll ak ni marché mel, nga ni ko jàppal ci lii di ko dollee ko, parce que sëy dafa metti. Defoo ko de, danga ko xemmem. Kooku jël na, jël ba nga ko jël lor na ko ko. Bu ëllëgee nga santaas ko ne ko boo waxee may naa la fi nangam, may naa la nangam. Léegi téléphone sax da ngay éviter pour wax ko, parce que dañ lay enregistrer lu bari la. Kon képp kuy sëy na nga dëddu def sa jëkkër muy sa xarit, say mbokk jëkkër, sa yaay, sa rakk, sa mbokk, ndax jamono dafa toll foofu, jamono moo toll foofu itam, ndax nit ñi bonatuñu, waaye dama naan jikko yee yàq nit ñi. Kenn bonatul de, mais jikko dalay yàq, te boo yàggee dox da nga yeewu. Ah, tey doomu jàmbur di ngay xool ci koñ bi muy évoluer, nga bañ ko, ameel nga ko rànkiñe, ameel nga ko xol bu rafet ñaaw, daan ne kii buñ ko fi bàyyee, kii de buñ jugul ci moom dina raw sama njaboot, dina raw sama njaboot. Te yow defu la dara, dara, dara defu la ko. Wallahi azim, xol boo xamante ni een boo ko amal la, nga jël tubayu doomi jàmbur yóbbu ca sëriñ ba. Boo xamul tubayam, yóbbu turu yaayam, yóbbu turu kiyam. Léeg-léeg nga def sa affaire, ñëw may doomi jàmbur, bëgg mu lekk ko ngir la nga koy def jàpp. Amaana mënta yombee noonu, ndax fi Yàlla di defaree sax jaam dafa eggul ba yàqe. Waaye léeg-léeg suñu borom daa di lay daa di xaw a seetaan di xool. Tey nga yàq doomu jàmbur, yàqal ko jàngam, liggéey ko mu sànku wala mu dof, nga toog di kontaan. Bis dina ñëw, bisu penc dina ñëw, te bu ñëwee atte ba, atte bi du yomb de. Di nga xam ni lépp lu waaye lebale woon dinañ la ko fay. Na rafet. Kon nanu yéenante jàmm, ndax jàmmi Sénégal mooy sunu jàmm, jàmmi àddina mooy sunu jàmm. Kon itam ndax ndawi réew yi nga xam dañoo jóge fii dem diaspora, seen jàmm mooy sunu jàmm. Doomu jàmm day tukki ñëw def première, deuxième, nga ni doo ko fi eggalee. Boo ko talatul nga jékki-jékki ñibbisi, àndoog sa xel, wala nga bàyyi fi sa jabar, ñu yàq la, yàq sa jabar, nga ñëw am choc, liñ naan état de choc. État de choc jàpp ko, mu ñëw àndatul xelam. Te wallaahi boo ko bàyyi woon ca na mu nekkee, mën na laa dimbali ba tekkaale la. Mais àddina dafa doy waar. Tey képp koo xamante ni yaa ngi fiy dimbalee, Yàlla muccal la, galgal nañ la ba sonn. Te tey jii boo amee ña la doon galgal sax ngay njëkk a dimbali. Loolu am na. Kon nanu rafetal nekk ni ci yàq doomu jàmbur, liggéey doomu jàmbur, yóbbu nit ci sëriñ. Man dama yaakaar am na ñoo xamante ne dañ defe ne sëriñ rek mooy faj si, mooy régler situation bi. Da ngay jël doomu jàmbur, xale bu ndaw, Nga jàpp ko, ñu ne mën nañ la jox 10 millions, mën nañ la jox 5 millions, wala mën nañ la jox 2 millions, nga fexe ba korkoral xale bi la miin. Te képp kuñ fi yóbbu nag, ñu la miin la yóbbu de. Jël doomu jàmbur jaay ko, jël xaalis ba defaroo ci, wala nga lekk, wala nga jënd ci loo ci mën a jënd ci matériel, di nga xam ni loolu Yàlla dala koy tegal pièce par pièce, di la ko tegal. Nanu arrêté ci ñaaw téef yu bon yi nga xam ne ñu ngi koy def. Jekku rafetul. Beneen bi ci des mooy àddina, rafetal ko dafa baax, rafetal ko dafa baax, ndax kenn ñimeetu la fésal say mbir. Lu waay fésal ngeen jiitu ci doomu aadama yi, mënuñu koo ñàkk bañ a waxtaane, ndax réew mee toll foofu, réew mee toll foofu. Ndax ku seetaan tey rési li nga xam ne teg na ko léegi, ñu seetaan ci sama lu mu wax ci xale yi nga xam ne ñu ngi leen di faat, xamul dara. Tey xale boobu nga reylu, amaana bu màggoon mën na la dimbali baa mu dimbali sa njaboot. Waaye ak boobu ay pièces yi pièces pièces lañ la koy tegal, ay pièces lañ la koy tegal, loolu dafa leer. Kon nanu góorgóorlu ci nekki ni, nanu góorgóorloo ci jëf lu baax, ndax boo jëfee lu baax suñu borom delloo si la. Tey képp koo xamante ni dangaa nekk sax ci lu bon, yaa ngi jéem a baax. Wallaahi boo baaxee suñu borom wuy si la, soo baaxee suñu borom da lay wuy si. Nanu rafetal nekki ni, nanu jàppalante te Yàllaay kese tax. Doomi jàmbur joo xamul fañ ko bootee, lépp looy def ci moom nanga ko xam. Te tey jii am na sëriñ yoo xam ne lu baax rek lañu xam. Boo ñëwoon di def nit lu bon, ne leen defal ma lu bon, dinañ la dàq ca biti. Te ñu ngi def lu baax. Àddina bii ñu bari xamuñu leen, mais ñu ngi def lu baax de. Te nag kuy ñaan defal lu baax ngir ëllëg moo tax. Kon nag mbokku internet yi nga xam ne yéen a ñu doon suivre di ñu seetaan, mbokku réew mi Sénégal gi nga xam ne itam fi lañ dëkk, ndax dama naan ndaw réew dañuy jóge Sénégal dem diaspora. Waa diaspora yéen itam ñu ngi leen di gën a ñaax ci seen taxawaay, ci seen bopp. Ñu ngi leen di ñaan ngeen taxaw ci seen bopp, ndax noonu privé day sori. Noonu foo dem mu nga fa, noonu da lay topp say tànk, di la topp, di la topp, di la topp ba fa nga nekk. Kon dee leen bàyyi xel noonu, waaye dee leen bàyyi xel waajur ak njaboot ak ña leen bëgg, ndax àddina loolu rek a fi ne. Kon nag ñu kontaan bu baax a baax a baax, di féliciter rek képp koo xamante ni yaa ngi ñuy suivre saa su ne ci waxtaan wi nga xam ne am na solo, macha Allah. Appel bi nga xam ne ñu ngi ci Laay Moxtaar, Laay Seydi, Laay Alassane, ñu daal jëm itam ci màggalug sëñ Fallou, Fallou Awa Bousso, macha Allah, di ko ñaan Yàlla na nu Yàlla defal jàmm. Képp koo xamante ni yaa ngi dem, Yàlla na la Yàlla yóbbu ci jàmm, andi la ci jàmm. Ñu ñëw demaat ci appel bi nga xamante ni nag Laay Seydi, Laay Alassane, ñu ngi ziyaare ñëpp, di am mbégte bu baax ak kontaante. Waaw, ndax ñi ziyaar ñi nga xam ne ñu ngi appel itam bari nañ, macha Allah. Donc Modou Xaya Laay Moxtaar, ñu moom itam mi ngi waajal ak mbokki ñoom Ndey Xade yi nga xam ne chaque année muy salaam, mu ngi leen di invité di ko waajal, ak Maguette laa itam. Kon nag ziyaar nañ leen bu baax a baax, jaajëfal leen, di leen wax nag noonu rek lañ leen di tàggatoowee waat, daal di ziyaaraat kilifa diine, kilifa aada, ziyaar leen, ñaanal leen jàmm. Ñi ci hôpital yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, wéral leen. Képp ku génn àddina, Yàlla na Yàlla xaare la àjjana firdawsi ci barke Muhammadu ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan naa leen, bégee leen, ñaanal suñu ñaari waajur yokkoog ndam. Kontaan naa ci yéen, merci beaucoup, jaa ngeen jëf, merci.